Xam nga li nga bëgg a wax ak li ma la wax comme Yàlla ak Yàlla. D'accord, léegi li ma bëgg ñu déggoo ci mooy mise en accusation bi nga yëkkati woon yow jëm ci lu taxoon ak fan la toll, fan la mujj, loolu bëgg naa ko xam.
Non, xam nga ko ba pare.
Non, mais wax ma ko ma dégg.
Non, xam nga ko ba pare, man.
Lu ko yëkkati woon laa bëgg a xam ak fan la mujj ak lan nga ci xalaat.
Man dama jàpp ne président Macky Sall moom ak ñeneen war nañ ñu expliquer askanu Sénégal. Assemblée nationale nekk askanu Sénégal, war nañu mën a expliquer askanu Sénégal lan moo xew ci kilifteefam, ci présidence am, ba ñu rey benn nit, mun nañ ne ñu rey ñaar ba lu jege 100. Qu'est-ce qui s'est passé? Moom bu bi loolu di am, bi ñu reyee juróom, lan la def? Bi ñu reyee 10, lan la def? Xanaa da leen encourager am déet? War na mën a rendre compte askanu Sénégal ci ne ñii ñuy torturer, lan moo ko waral, moom fu mu nekkoon, lan la joxe comme d'accord ndigal. Waaye itam jàpp naa ne président Macky Sall war nañu mën a rendre compte ci bor boo xam ne kenn miimatu ko kenn. Ci ndorteel bi amoon na ay miim, FMI sax mu ngi doon nëbbatu naan ah, waaye fu mu nekk nii amul kenn. D'ailleurs ñii doon wax ne bor caché nu mu munee am, Macky Sall nu mu munee wax ay bor caché, bi gouvernement bu bees bi wane ne am na ay mécanismes yu bees yi mu jël ngir mën a contourner FMI, ñi doon wax ne bor caché mënul am ñoo commencé ne bor caché mu ngi nii. Donc président Macky Sall tamit war nañu mën a rendre compte bor bu rëy bii fan la ko dugal, lu tax mu def ko, rawatina pàcc boo xam ne jaarul Assemblée nationale, waxu ko député yi, lu tax mu def ko. Donc man moo taxoon ma proposé ne war nañ mun a mettre en accusation président Macky Sall, rawatina ci bor bi.
Et boobu bi nga koy xamoon nga ni mënul nekk, da nga ko doon wax noonu rek quand même.
Lan mënul nekk?
Non, mise en accusation président Macky Sall.
Lu tax Non, d'ailleurs bi ko Assemblée nationale, bureau Assemblée nationale dàq.
le président de la République. Te yow xam nga du yow rek yaa ko war a mën a def aussi. Boo koy def xanaa mën nga ko def ak commission wala leneen.
Pape Ngagne.
Waaw.
Pape Ngagne, bureau Assemblée nationale waxul ne mënul nekk. Bureau Assemblée nationale dafa ne dafa am ay conditions yi ma remplirul. Donc bu fi wax ne xam nga ne mënul nekk, bien au contraire, mën na nekk. Te bureau Assemblée nationale amul sañ-sañ ak fit jàkkaarloog man, jàkkaarloog askanu Sénégal ne mënul nekk. Te bureau Assemblée nationale bi mu waxee ne rempliruma condition, man mii sama page Facebook dama ne je prends acte, donte d'accorduma ak lecture bu bureau Assemblée nationale def règlement intérieur bu Assemblée nationale. Donc mbir mi fa la tollugum. D'accord, bu dee laaj bi mooy lan moo taxoon maanaam nga dugal ko ak fu mu toll, foofu la tollugum. Te ba léegi man laa wax, te ba léegi man pareeguma ci loolu. Tey laa gën a jàpp ne ancien président de la République du Sénégal Macky Sall war na mën a jàkkaarloog ñun, expliquer ñu, rendre compte ci yenn tomb. Bor bi ci la bokk. Waaye mën nañ ci boole yeneen ak yeneen.
Voilà, léegi moom nee na nañu abroger la loi, dégg nga mu wax ko, donc loolu war na mën a féete boor. Kon yow li nga bëgg mën nga ko def à l'Assemblée nationale. Yéen waa PASTEF à l'Assemblée nationale, plus de 130 députés, bu ngeen bëggee abroger loi bi di ngeen ko def. Lan ngeen ciy xaar? Lu jiitu Macky Sall, Aïssata Tall Sall wax na leen ko. Lu jiitu Aïssata Tall Sall, Ousmane Sonko ci boppam wax na leen ko, nee na leen nañu abroger loi bi, ñëpp dem wuy ji. Léegi lu leer nga ci bëgg, lan ngeen di xaar ci loolu?
Ñaar laa ci tontu. Du président Macky Sall, ancien président de la République du Sénégal, moo ñuy wax naka la ñuy doxalee.
Ah, mais moom ngeen accusé.
Maa ngi ñëw.
Te moom moo ko defoon.
Du moom. Fan nga gis ñu jàpp sàcckat yóbbu ko police, mais sàcc bi naan nii ngeen di doxalee? Mais Pape Ngagne, loolu fu mu amee? Du président Macky Sall moo ñuy wax naka la ñuy doxalee ak dossier boobu. Du député Aïssata Tall Sall moo ñuy wax naka la ñuy doxalee ak dossier boobu. Justice su Sénégal déjà am na lu mu wax lu leer nañ. Ndaxte Pape Ngagne, Maak yow maa ngi ñëw.
loolu fan la ci toll? Justice Sénégal
Maak yow bu ñu jotewee di werante, dañuy dem fu mbaxane doonee benn mu àtte ñu. Justice Sénégal lu mu wax, mu ne Loi d'amnistie couvrirul, maanaam mënul làkk, mënul nëbb ay nit yi ñu rey.
Crime de sang.
Mënul làkk, mënul nëbb ay nit yi ñu toroxal, ci français torturé. Kon bu dee rendre compte rek la ñu bëgg, soxlawul ñuy dindi loi d'amnistie bi. Wax ji kay leneen la, mooy justice bi ni mu tëddee, d'accord, président de la République lan mooy taxawaayam ci dossier yooyu yëpp. Ñu ngi xaar, am na loo xam ne naqarlu nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, ñu ngi xaar xool naka la nar a demee. Ñu ngi naqarlu bu baax a baax le fait que dossier yi yéex na 2 at, 2 at. Am na benn xale boo xam ne dañ ko defoon bouclier humain, mais loolu yomb na, yomb na xam ban bés la woon, yomb na xam ban compagnie la woon, yomb na xam ñan ñoo téye woon xale bi.
Am na ñaari xale yoo xam ci bus lañ leen rey ñu dee.
Dossier yëpp amul xaj ak seen.
Oui.
Pape Ngagne.
Cocktail molotov la ñu dóor ci bus bi.
Pape Ngagne.
Ñaari xale yooyu dee.
Pape Ngagne, bu dee man rek, amul xaj ak seen. Dossier yëpp, képp ku naan da ngay plainte, na nga plainte. Képp kuy dem ci kanamu yoon ndax événement yi nga xam ne moo xew diggante 2021 ak 2023, amul benn jafe.
En tout cas, Pape Abdoulaye Touré plainte na te ba léegi mujjul fenn, ñëpp dégg nañ ko ci torture.
Waaw, moo tax ma ne. Moo tax ma ne, moo taxoon ñun waa PASTEF, ki ci jiitu di premier ministre Ousmane Sonko, président de PASTEF, ñun ñëpp ñu ànd naqarlu doxinu kàkkatar, doxinu mbott bi yoonu Sénégal di doxee, te du lu bees te du guléet, muy loo xam ne c'est systémique. Loolu bokk na ci li tax man ma jàpp ne war nañ gaaw a def ay réformes en profondeur. Waxuma nii parce que li ngëpp état du Sénégal, rawatina justice bi, yoon bi, yoon dafa jëng. Biñ koy wax yàgg na, yow xam nga ci dara, ñu ciy xeex ci mbedd bi naan yoon dafa jëng. C'est pas parce que dañoo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala premier ministre Ousmane Sonko que yoon day soppeeku comme sur un coup de baguette magique. Ndaxte juge du juge yëpp de, waaye ñenn ci attekat yi nga xam ne dañ leen doon ger, ñenn ci attekat yi nga xam ne dañ doon atte te du Yàlla tax te du askanu Sénégal tax, ñu ngi fi ba tey. Donc faut pas penser que ci nii justice day soppeeku. Moo tax ñu ngi waxaat ne il faut que ñu réformer la justice, il faut que ñu soppi xar kanamu yoon ngir muy atte te Yàlla tax te askan wi Sénégal.
Alors Guy, xam nga bi ñuy wax justice à nos martyrs, ñëpp dañ ko waxandoo ci seen biir. Je pense que président Ousmane Sonko dégg ko, ñu dem ci remaniement, mu jëli Yacine Fall ñëw teg fa. Ñu bari jàpp ci yéen, jàpp ni li yéexoon ci justice dafay gaaw, les martyrs yi ngeen di wax dinañ gaaw àtte leen, mbir mi gaaw, mais tey la gën a yéex. Est-ce que du yéen Pastef yéen a amul intérêt ci mbir mi leer? Parce que mbir mi mi ngi ci seen loxo, lan moo ko teree leer?
Expliqué naa la.
Non, xam nga, non, lan nga ma expliquer? Président nga ko bëgg a jiiñ.
Non.
Non, loolu nga ma bëgg a wax man.
Non, dama ne.
Président Diomaye nga ko bëgg a jiiñ.
Dama ne attekat yi nga xam ne, ñenn ci attekat yi nga xam ne ñoom dañ leen doon ger, ñoom dañ doon atte te du Yàlla tax te du askanu Sénégal la tax, ñooñu ba léegi ñu ngi fii. Loolu laa la wax. Ma ne la ñaar, dafa am ay réformes en profondeur yu ñu war a indi. Or réforme yooyu yéex na loolu, yéex na loolu. Réforme yooyu ñaar, benn, exécutif. Bu ñu waxee exécutif, wax président de la République. Ñun yaakaaroon nañ ne dina am loo xam ne dina jóge ci exécutif bi, yàgg na, waaye 2 at a ngi mbir mi yéex na. Ndax fan yi di ñëw wala ay bés yi di ñëw dina am lu ñu présenté, je ne sais pas. Waaye lii bu continuer, député yi dañoo war a jël seen responsabilité. Député yi mel ni man, député groupe parlementaire PASTEF, dañoo war a jël seen responsabilité, ndaxte bëgg a bàyyi la primeur à l'exécutif ba affaire yi yéex, ba affaire yi du réglé wu, à un moment donné kat il faut que ñu xoolaat ni ñu koy defee.
Léegi.
Mandat bi 5 ans la, te bokk na ci jub jubal jubanti bi, wax bépp injustice bi nga xam ne fii lañ ko fekk, ñu réglé ko. Ci injustice yi nag bëri na, waaye bokk na ci reddition des crimes de sang, Reddition des crimes économiques, nit yi ñu dee, nit yi ñu rey, nit yi ñu toroxal, d'accord, ak ñoom seen ak xaalis bu ñu luubal ak ñoom seen.
Bon, Guy, sénégalais yi ñoo lay seetaan. Nga nekk député à l'Assemblée nationale, ngeen am majorité parlementaire, nekk au pouvoir, nga taxaw di joytu ci justice bi. C'est-à-dire loolu, nan nga ko mën a expliquer? Nan nga mën a expliquer lii ngay wax nii?
Pourtant expliquer naa la ko bu baax a baax. Léegi
Non, nan nga mën, nan nga mën?
Sama xel mën na nangu nga ne li ma la wax d'accord ci.
Non, mais Moo jooytu bi.
Benn. Ñaareel bi.
C'est-à-dire loolu nan la mën a nekkee nga taxawaat, c'est-à-dire di expliquer askanu Sénégal que dañu am problème mu justice lii ak, mais loolu nan nga ko mën a expliquer nit ñi mën ko comprendre?
Ñaareel. Pape Ngagne, déjà yow li nga wax nii dafa am benn sous-entendu bu grave. Li ngay wax nii dafa am benn aveu bi ngay def.
Non, yow moom nekk fi guetteur de faux pas rek. Yow nekk fii di non, li xam nga man.
Ah, kon xam nga ne def nga faux pas.
Non, nekk fi, non, waxuma la.
Non, kon xam nga ne def nga faux pas.
Non, égaleel, waaw, d'accord, égaleel.
Voilà.
Non, non, waaw, égaleel rek.
li nga wax Li nga wax dafa am déjà benn aveu bi nga def.
égaleel. Ok, waaw, D'accord, égaleel, ok.
Mooy ñi fi nekkoon, nekk fi président, nekk fi gouvernement, ñoom daanuñu woon joytu justice parce que dañ doon jàpp justice di ko def loolu leen neex. Yéen mii Pastef, naka ngeen mënee nekk président de la République, nekk premier ministre, nekk gouvernement, nekk ministre de la justice, ba pare ngeen di joytu? En réalité En réalité, sous-entendu boobu ngay def.
Assemblée nationale, waaw.
Or Pape Ngagne, li nga wax dafa grave, c'est un aveu. Effectivement, ñi ñu jiitu, ñi fi nekkoon avant 2024, dañ doon foowee justice du Sénégal. Moo tax ma doon wax sànq ne ñu doon wax ne yoon dafa jéng, yoon dafa jéng, dañ doon sàcc, dañ doon rey, mais mbir mi du mujj fenn, du mujj fenn. Mais xam nga lan mooy mujj fenn? Guy Sagna def na conférence de presse, ñu tëj ko benn yoon. Defaat na, ñu tëj ko ñeenti yoon. Defaat na, ñu tëj ko juróom benn yoon. Ousmane Sonko de, ñu toj vitram. Ousmane Sonko bëgg na jaar fii, ñu waaw, ñuy tongali militant Pastef yi, chasse aux militants de Pastef, waaye rendre justice, rien. Léegi yow nag nga jàpp ne comme ñun léegi ñoo remplacer waa APR, ñun amatuñu excuse ndaxte war nañ mën a def comme waa APR di manipuler justice pour suñuy objectif. Non, Pape Ngagne, déet. Ñun dañoo xeex pour changement. Affaire bi bu naree yéex ndax système bi ñu fi fekk day yéex, waaye duñ ko baral en manipulant la justice. Bu dee dag ñu bëgg a invité ñuy manipuler justice, ñuy ger ay procureur, ñuy ger ay juge, Pastef du ko def, groupe parlementaire Pastef du ko def, Ousmane Sonko du ko def, parti Pastef du ko def, sama yaay Yacine Fall, ministre de la justice, du ko def, parce que du lii moo taxoon nit yi di xeex ba 100 doomu Sénégal dee. Du lii moo tax ay doomu Sénégal doon xeex ba plus de 3000 détenus politiques am. Donc on ne fera pas la même chose. Ma ne ñun xeexuñu pour Ngagne mooy Demba, xeexuñu pour 6 mooy 9, waaye nag xamoon nañ ne système bi du rek président Macky Sall, du rek gouvernement bi, dafa am ay juges yu nekk ci biir, dafa am ay mécanismes yu nekk ci biir yoo xam ne loolu yëpp ci système bi la. Léegi nag changé nañ gouvernement bi, mais nous faisons face à des hommes et à des femmes, pas tous, parce que am na ay juges yoo xam ne yuy àtte te Yàlla tax, yoo xam ne ni ma bëggee Sénégal bu ko rawul, c'est la même chose la ñu bëggee Sénégal. Donc on est en face de loolu, te loolu nag li muy woote mooy il faut faire des réformes. Dañoo war a indi ay coppite. Coppite yooyu nag lañ doon xaar ci gouvernement bi, lañ doon xaar ci pouvoir exécutif bi. Pouvoir exécutif bi mu ngi si yéex. Ma lay fàttali, Pape Ngagne, bu dee da nga fàtte sa mémoire, ne président de la République moo ñu waxoon que 3 weer yu njëkk ci atum 2026 dina jébbal, balaa moo jeex dina jébbal Assemblée nationale. Waa kon xam nga ñun député Assemblée nationale, député Pastef, du ñu course ak moom, ndaxte kat baatu président du baatu caaxaan. Baatu 18 millions de citoyens sénégalais la ñu cotiser, la ñu boole dénk ko moom. Kon baatu président baat la boo xam ne bu wër la. Bu jëlee engagement ne balaa 3 weer yu jiitu atum 2026 naa jébbal Assemblée nationale ay coppite code électoral, machin truc, et cetera, defu ko, y a un problème. Moo tax ma ne bu naree continuer nii, Député yi du ñu am d'autre choix que.
ngeen jël seen responsabilité.
De prendre leur responsabilité, parce que askanu Sénégal dañu yónni te yàkkamti ñu, te bokk na ci li ñu yónni leeral li xew diggante 2021 ak 2023, rendre justice aux martyrs, rendre justice aux torturés, rendre justice à ñi nga xam ne ay détenus politiques lañu.
D'accord. Alors justice bi dinañ ci dellu siwaat, parce que man dama jàpp ni li ngay.